Asalaamaaleykum, am contentement ak mbégte teew fii ak yéen sur l'Univers Info TV, comme ni ñu koy defee saa su nekk, wàcc ci terrain bi, taala ñenn ci askan wi suñu micro, wax leen ñu wax ana naka la ñu gisee tey jii nii teeru xalif général bu Medina Baye bi ak yan jàngat lañ ci am, vu que ni gisuñu ci taxawaayu état bi. Bu ko defee da nga daal di ma topp ñu dem.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay fay.
Sëñ bi, tur bi?
Saliou laa tudd.
Saliou, tey jii dañ lay laajte, vu que ni tey la te teertu xalif général bu Medina Baye bi, te gisuñu si li nga xamante ne mooy taxawaayu état bi, rawatina Macky Sall, ana ban jàngat ngeen si am?
Waaw soxna si, ñoo ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Man Saliou laa tudd, maa ngi jógee fii ba Yëmbal, di taalibe Serigne Touba, te affaire bi dama ko rafetlu. Maa ngi nii, dama jógee ba Yëmbal ñëw fii di teeru xalif bi, parce que xalif bi li mu def dañ koy rafetlu. Tey jàpp naa ni kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp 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 ñoo ngi rafetlu loolu. Te depuis démb ba léegi man maa ngi fi, Yàlla ma tiim seen na loolu. Te démb ba léegi gisuma koo xamante ni carrément nekk na ci état bi ñëw fii ñu koy gis. Te loolu ñoo ngi koy ñaawlu trop. Te jàpp naa ne tey jii xalif bi li mu def nii, Sénégal la ko defal, àdduna la ko defal sax laay wax, àdduna la ko defal. Parce que man maa ngi nii, murid laa, su ma neexoon toog suma kër, mais du ma toog sama kër, parce que dama jàpp ni ñun ak ñaseen yi benn rek lañ, parce que ñun ñëpp ci baatu laa ilaha illallah la ñuy wëyee, ci lañ tënku ñun ñëpp. Mais jàpp naa ne bu nga xamante ne président mooy suñu njiit ñun ñëpp, ñun nga mooy bàyyu Sénégal ñëpp. Tey jii tey bu suñu xalif defee loo xamante tey àdduna bi yëpp ñoo ngi koy rafetlu, tey war nañ ko cee mën a njëkk a gis, moom mi nga xamante ne tey jii mooy suñu kilifa ñun ñëpp, muy président de la République. Même bu mënul ñëw sax, mu yónnee ay nit ñu rafetlu loolu. Mais tamit lii ñoo ngi koy ñaawlu trop, nekkul loo xamante ni tey jii lu rafet la, waaw.
Habiba Barham.
Habiba Barham, tey jii dañ lay laajte, fii que ni tey la teertu xalif général bu Medina Baye bi, te gisuñu si li nga xamante ne mooy teewaayu état bi ak ki nga xamante ne mooy président bi, ana ban jàngat nga si am?
Ah, ñun de, man de maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant Yàlla beneen yoon, di wax ni alhamdulilah, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Bon, ñun nag moom du ñu mën a wax ci état bi, ñun dañuy sant Yàlla rek, xam ni sëriñ bi la ñu am, parce que lii nii ndam la ci Sénégal, parce que koo xam ne doomu Saalum Saalum la, jóge fii nii di Sénégal dem ba Soudan di fa régler loo xam ni mag ñu bëri ñu ngi ko doon régler, mënul sotti. Kii di nga xam ne moom mooy njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass jóge fii dem loolu xam nga sant Yàlla la, loolu ndamu ñëpp la. Donc ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jeune faydu bi, ñun xaaruñu état, ñun suñu yoon sax nekkul ci état. Fa état bu ñëwulee, ñun ñu ngi fi, du dëgg? État bu ñëwulee, ñun ñu ngi fi, ah, ñu ngi fii taxaw di xaar suñu sëriñ. État mu ñëw mu ñàkk ñëw, ñun suñu yoon nekku ci loolu. L'essentiel ñu ngi sant, ñu ngi tout le temps ñu ngi jaajëfee Baye Niass, ñu ngi naan jërëjëfee Baye Niass, di xaar suñu xalif. Bu ñu paree ñu gunge ko ba Medina. Waaw, mais ay président ay yooyu moom teeru fi moom, buñ ko defee ñoom la daal, franchement, waaw.
Merci beaucoup.
Man Mohamed Mokhtar Mboup.
Mouhamed Mokhtar Mboup, dañ lay laajte tey jii nii di teertu xalif général bu Medina Baye te gisuñu ci teewaayu état bi, rawatina kii di Macky Sall, ana ban jàngat nga ci am?
D'abord bañ sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tonde sang-sang yi yonent Yàlla Muhammad, teg ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, di gërëmaat Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Donc vous avez posé une question pertinente. Comme je le dis et je le répète, qui dit Papa Mahi Ibrahim Niass, c'est le fils de Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Et donc conscient de la vocation que son père lui a léguée, donc il a dit que je vais aller remettre ce drapeau de l'islam, flotter ce drapeau de l'islam. Donc comme nga xam ne tey jii dafa dem là où toutes les institutions internationales ont échoué, là où les présidents de la République, Union africaine, ONU ont échoué, un seul homme qui répond sous le nom de Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass dem lijjanti kuréel boo xam ne ça a duré 19 ans yoo xam ne tey kenn mënu ko lijjanti. Moom mu jugee fii yóbbu le drapeau de l'islam, yóbbu le drapeau du Sénégal. Donc il va falloir, quand il retourne au bercail, que le président de la République et son gouvernement ñëpp ñëw taxaw. Mais ñun xaaruñ ci état ci dara. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass da ko doon wax ne lépp loo xam ne état da koy joxe, moom moo ci gën a néew la, mais lépp lu Yàlla joxe, cër boobu noonu moom moo ci ëppale. Kon donc loolu c'est quelque chose boo xam ne de grandeur. Ñun xaaruñ ci lenn loo xam ne tey ci état la, mais lépp loo xam ne tey ji bàyyi si Yàlla la, ñun ñoo ngi jéem a jaayante ci loolu noonu. Mais le président de la République, lii Ndamam la, sagam la, parce que une personne qui répond, une personne boo xam ne tey dafa dem ci au nom du Sénégal. Donc au moment que muy ñib si, war na ñëw et son gouvernement, bu fekkoon mu tukki woon sax, dafa war a bàyyi ay yitteem yëpp ñëw accueillir ko avec la manière la plus belle à voir, parce que ce travail bi nga xam ne titanesque bi nga xam ne def na ko. Donc il va falloir buy ñëw, le président de la République et son gouvernement ñoom ñëpp tey embellir au niveau de l'aéroport Léopold Sédar Senghor pour wan ko ne ko ce travail que vous avez fait mérite des récompenses, parce que li nga def lu rëy la. Une autre question.
Khady Ndaw la.
Zeyda Khady Ndaw, tey jii di teertu li nga xamante ne mooy xalifa général bu Medina Baye, te gisuñu ci teewaayu état bi, rawatina kii di président Macky Sall. Ana yan jàngat nga ci am?
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñu ngi gërëm Cheikh Mahi Ibrahima Niass mi nga xamante ni moo waral teertu bi, nga xamante ni li mu def àdduna bi ñëpp ñu ngi ko ciy ndokkeel. État yi nga xamante ni nekkuñu ay jullit sax, vraiment ñu ngi ko ciy ndokkeel. Muy li nga xamante ni mooy li xewoon Soudan, mu fexe ba indi fa jàmm, muy ndam li nga xamante ni ndamal lislaam la, ndamal àdduna bi la, waaye ndamal Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass la, ndax baayam moo ko njëkkee woon. Tey moom mu ñëw nekk ci mission boobu, continuer ko di ko dox. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla rek, parce que lu ñëw rek dañ koy santee Baye Niass. Ñun lu ñu gis rek dañ koy santee Baye Niass. Xañ na état même bu fekkee ne yónnee na wala yónneewul, ñun ñu ngi sant Baye Niass rek. Ñun daal ñu ngi ci Baye Niass, ak lu mënti am rek ñun ñu ngi ci Baye Niass, ñu ngi sant Yàlla. Ñun daal alhamdulilah daal lañ mën a wax ñun.
Waaw, alhamdulilah ngeen mën a wax, mais tey ji gisoo ni mbooloo bi waroon na ëpp nii?
Waaw, tolluwaay yi duñu benn, tolluwaay yi duñu benn, waaye nag ak lu mënti am rek ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bu nit ñi ñëwu tamit, xañ na xol yi ñëw nañ, te du ñëpp ñoo mën a ñëw aussi, ñi mën a ñëw rek ñooy ñëw. Kon yaakaar naa ne sant nañ Yàlla bu baax daal. État lu mu war a def ak lu mu warta def, ñun ñu ngi ci Baye Niass, te ñu ngi ci Baye Niass ba keroog ñiy sàngoo suuf, ñun ñu ngi ci Baye Niass, waaw.
D'accord, soxna si.
Maa ngi tudd El Hadj Moussa Mbaye.
El Hadj Moussa Mbaye, dañ lay laajte tey jii nii di teertu xalif général bu Medina Baye, gisuñu si li nga xamante ne mooy teewaayu état bi, rawatina président de la République. Ban jàngat ngeen si am?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët, ndax état bi teewut yeblewut. Dégg naa dafa dem Russie, loolu lañ wax. Waaw, comme nu ko benn mbokku taalibe waxee rek, yaakaar naa moom am na lu ko doy sëkk, ndax problème mu Casamance mu ngi nii réglé gul. Kon mu dem Russie di régler foofu problème, te li muy dem di ko régler ji, sëriñ bi réglé na problème bu ëpp boobu noonu si 15 jours. Kon yaakaar naa dafa waroon a teew bokk si ñi teertu xalifa bi wala mu yeble. Waxuma la moom sax, waaye population Sénégal sax ñëpp dañoo waroon teew fii, ndax lii du waa Kër Baay Ñas, waaye lii képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn nit, maanaam ku dundal benn bakkan yaa ngi mel ni ku dundal mboolem nit ñi, waaye boo reyee benn bakkan yaa ngi mel ni ku rey mboolem nit ñi. Ñaata bakkan la xalifa bi sawe? Lii Sénégal yëpp dañoo waroon a ñëw bokk ci tertu bi, mais boo xoolee lii xam nga ne wax dëgg Yàlla joxuguñ Baay Ñas gëddëm. Waaw, Sénégal joxuñ Baay Ñas gëddëm, waaye lii la waxoon nag ca tukkeem ma. Baay Ñas wax na: jiitu ilaa tamal xas di nasri diinal muhayminu wa yuxli xadri, ne dama ñëw tamal pour yëkkati diina yonent bi, wa yuxli xadri jiitu wama am kale ni nusuulu, waaye ba ma ñëwee ba tamal dama am problème wàcc min kasrati naasi walal xoloolu, pour lu nit ñi bari tax mënumaa wàcc. Fa tirtu fawran xiifatan li yendi ka annal kullu xalqi saari yendi. Avion bi naawaat ci sens yi jëm yendi. Baay Ñas mu ne dama.
Seyda Aminata Dramé, tey dañoo gis ni tey la teertu li nga xamante ne mooy xalifa général bu Medina Baye bi, te gisuñu si li nga xamante ne mooy taxawaayu état bi, rawatina président Macky Sall. Ana yan jàngat nga si am?
Ah, yan jàngat laa si am? Négligé rek, waaye ñun moom soxlawuñ sax président mu nekk fi, soxlawuñ sax moom mu nekk fi. Waaw, parce que bi ñu commencé ba léegi gisuñ fa benn waa état bi, gisuñ fa benn kenn daal, gisuñ ko si ñoom. Te tereewul mission bi mi ngi dox. Moom mission baayam rek, tànki baayam rek foofu la taxaw. Yoonu baay moom amut dellu ginnaaw, kanam rek la jëm.
Waaw, Soxna si, tey jii nii, en tant que taalibe Baye ak mission bu rëy bi mu demoon defi ji, tey di teertoom, gisoo ni mbooloo bi waroon na ëpp nii?
Nee naa ñëpp ñëpp fi waroon teew fii, ñëpp fi waroon teew, parce que moom l'islam la sigil, sigil mbool monde entier, ñëpp la sigil. Parce que loo xam ne nii ay homme de tenue dem nañ fa, mënuñ ko régler. Président yi ku nekk dem nga, mënoo ko régler. Moom mu dem régler lépp rek. Fii àddina ñëpp fii dafa waroon fees ba kenn du am sax foo taxaw, dafa waroon fees ba kenn du am sax foo taxaw, waaw.
Mouhamed Diassé.
Mouhamed, tey jii dañ lay laajte di tey di teertu li nga xamante ne mooy xalif général bu Medina Baye, te gisuñu ci li nga xamante ne mooy teewaayu état bi, rawatina kii di président bi muy Macky Sall. Ana ban jàngat nga si am?
Alhamdulilah ala kulli haal. Loolu dañ ci sabar a tontu soxna si, ndaxte du hasard mu demee nii, ndax Baye moom ay mbiram, comme lim ñu yàgg di wax rek, ñun àdduna soxlawuñ ko. Àdduna daw ñëw suñ topp suñu ginnaaw, waaye ñun duñ daw topp ci ginnaaw àdduna. Da nga ma laaj question bu am solo, mooy lu tax gis ñu fi état, gis ñu fi loolu. Ñun du lu ñu jaaxal, ñun taalibe Baye xaaruñ leen ci sax. Démb rek maa ngi déglu sam papa Baye Mbaye MC si benn vidéo bu ndaw, muy wax ne état bi di wax ci li nga ma comme question bi nga ma laaj. Mais dama ne ñun taalibe Baye, comme li ñu bokk taalibe bi wax léegi rek, ñun ku ñëw ñu ngi fi, te ñun ñooy ñëpp, kenn du ñun, waaye ñun ñooy ñëpp. État bi bu ñu ñëwee baax na, xaaruñ leen ci, bu ñu ñëwut baax na, ndax duñ mën a ñëw sax. Boo xoolee ci baatin tuuti, maanaam bu ñu defee tafakur tuuti, dellu ginnaaw tuuti, ñoom duñ mën a ñëw ndax bokkuñu si. Xam nga nit ki loo bokkul ak loo bëgg-bëgg teew, doo teew ndax bokkoo. Ndax lii mbégte la loo xamante ne nii lu àdduna waroon feete la. Barki démb rek Coupe d'Afrique bi ñu gagné coupe bi, gis nañ ne àdduna fees na del, Sénégal foo tourné région yi fees na del, te mbégte mii nii moo gën a rëy fuuf Coupe d'Afrique. Su ma mënoon jox misaal, dama naan lii sax du Coupe d'Afrique, waaye lii Coupe du monde la, mondial la. Parce que benn doomu Sénégal, benn nit ku ñuul, benn doomu Cheikh Ibrahim Niass tuddee boppam xaatamul ummati, moom nee na du ma sax xalifa, ndax bëggul nekk xalifa. Xalifa dafa am fu mu yem. Moom nag xaatamu ummati la. Xalifa léegi ni ñu ko nit ñi jàppee si àdduna mooy lekk ginaar, naan lu sedd, tëdd ñu lay wax lu neex. Moom xam ñun xamuñu loolu. Ñun dañuy liggéey ci tool boo xamante ne nii, maa ngi jégalu, dinaa yokk ci question bi tuuti. Jamono yi may gën a nekk xale, dama daan bind ay texte rap bay wax naan barke Baye laa koy waat, si lay ñëwaat. Alhamdulilah, sant Yàlla war nañu ñun taalibe Baye, nañ sol suñu dàll bay ba dee ci tool bi, ndax Baye mu jag mu jekk mi moo ñu jagleel lii di xam Yàlla. Te xam-xamu xam Yàlla nekkul ci bind, nekkul ci téere. Jaar si Baye rek wala nga jaar si ku jaar si Baye rek, fu la neex nag wéerul si ku ne si fu ne yaa xam ngay gune, waaye borom gaal gi moom kenn la, Baye Niass la. Ñas gi mu nekk Baye Niass moo waral lii nii nii la war a demee. Ndax suñu état yu bëri dañ ko wax te dee, ñun du ñu ay ragal. Bëgguñu askan bi juboo, bëgguñu àdduna bi yeewu. Suñ bëggoon ak juboo, konoon ki sol ay dàllam def tournée ba Darfour, jubale ñoo xamante ni pendant 25 ans ñu ngi ci ay problème, xam nga, wax ak ñoom ci xam-xam, parce que foofu la jamono ji toll fi mu toll nii. Du ay doole, du ay kii, mais xam-xam la. Comprendre nga? Loolu ñoom dañ ko waroon a mu nekk mbégte bu rëy, ñu organiser ko, mu doon fête bu rëy. Man dama ne buuru Màkk sax waroon na paas pour ñëw. Waroon na paas pour ñëw, xalifa généraux yëpp waroon nañ ñëw, parce que lii du mbiru benn tarixa, donte ñun la ko Yàlla jagleel nag, ñun waa Kër Baye Niass, waaye mbiru àdduna la, maanaam mondial la. Li yoo tax ñuy wax naan Baye mooy international, parce que foo dem rek, képp kenn si ñun fu mu taxaw rek représenté fa maanaam Baye Niass. Soo mënul représenté jëmm ji, di nga mën a représenté maqaama bi wala melo bi wala siru bi. Ala kulli haal mënul ñàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci beaucoup.
Aji Baye lañ koy wax.
Zeyda Aji Baye, dañ lay laaj tey di teertu xalifa général bu Medina Baye bi, tey gisuñu si li nga xamante ne mooy teewaayu état bi, rawatina président Macky Sall. Ana yan jàngat nga si am?
Waaw, loolu mooy ñàkk xam valeur lu ñu am rek. Maanaam ñun sénégalais yi dañoo am lu rëy loo xamante ne xamuñu valeur bi. Tax sa lii nii tey, comme ni ñu teetoo woon Coupe d'Afrique bi, yaakaar naa ne ndam li moo ëpp Coupe d'Afrique. Kon donc li waroon président Macky Sall mooy moom ak ministère mi yeeg ñoom ñëpp, opposants yi ñoom ñëpp dañoo waroon ñëw taxaw teertu xalifa bi, ndax loo xamante ne ñu ngi ko doon xeex ay ati at. Nations Unies mënu si dara, Union africaine, comprendre nga, Union européenne, kenn mënu ci dara. Pendant des années, lu toll ni doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass ñëw taxaw Defu si sax 15 jours mu régler situation bi yëpp. Donc loolu victoire la boo xamante ne waxuma la jullit, mais sénégalais, chrétien, kullukum ku nekk Sénégal rek waroon nga mën a ñëw taxaw teew fii teertu xalifa bi, ndax lii victoire la boo xamante ne sénégalais ñoo ko am, beneen réew amu ko. Lu ñu waroon mooy ñun ñëpp ñu mobiliser wu, chrétien, jullit, musulman, tijaan, xaadir, layen, ñëpp a waroon a ñëw taxaw teertu xalifa bi. Kulu xalifa généraux yu fi nekk, ñoom ñëpp waroon nañ mën a ñëw taxaw teew lii, rawatina nag président de la République. Man li ma ci gis lii mooy négligence la, négligence la, parce que xamuñu valeur bu ñu am. Loolu laa ko mën a jàngatee.
Merci beaucoup.
Ousmane Thioub, No Baye No Life.
Ousmane Diouf, tey jii dañ lay laajte vi que ni tey la teertu xalif général bu Medina Baye bi, tey gisuñu si li nga xamante ne mooy teewaayu état bi, rawatina président Macky Sall. Ana yan jàngat nga si am?
Waaw kay Zeyda, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu mbokk taalibe yi ñu fi fekk, di rafetlu teewaay bi ak yitte yëpp ñu dagg pour ñëw. Dara waralut ko lu dul mbégte. Di wax ne xam naa du ma sori ci li ma bëgg a wax, damay ñëw ci question bi nga laajte, am na solo lool. Di wax ne gisuñ ci état yi, gisuñ tamit ñi jàpp fi liñ ci war daal defuñ ko, waaye ñun xaaruñ kenn ci dara. Ñun Baye Niass leen àndal, Baye moo ñu doy. Te Baye Niass dafa waxoon ne lépp luy jugee ci Yàlla ñoo ci ëppale, luy jugee feneen nag bu ñëw sax baax na, waaye ala kulli haal li ñuy intéressé mooy lépp luy jugee ci Yàlla nañ ko téye suñu loxo, te lépp loo xamante ni ci pay Yàlla bi lay jugee mu ngi suñu loxo. Loolu daal nekkoon na lu ñu war a lancé, di wax mbokk taalibe yi gis nañ leen, ñu ngi gis mbëggeel gi, ñu ngi gis àndoo bi ci Yàlla, te lii mooy dëgg. Affaire bi nekkul tricher, dëgg la. Am na loo xam ne bu nee dëgg bul xaar ñi lay wax ñëwal. Te dañuy ñaan Yàlla xalifa bi yegg si jàmm, ñu tertu ko comme niñ ko bëggee ci anam bu nekk. Saa su ne mbégteem mooy sunu mbégte, parce que démb ñëw nañ fi xaar ko, tey dañoo fajuruwaat ñëw. Te bu fii ba un mois, 2 mois, chaque jour bu doon ñi annulé dañuy ñëw, buñ xëyee di ñëw, buñ xëyee di ñëw, duñ sonn, parce que xalifa bi 15 jours mu ngi ci àll bi di def coono, te mag la, mu ngi nekk di liggéeyal pour lu Yàlla gërëm. Kon ñu nit dañuy fexe am suñ ngërmande, ñu nangoo sonn ngir moom. Kuy def ngir yow na da ngay def ngir moom, te amul sikk ne li muy def yëpp ñun lay jëriñ. Kon ñu ngi koy xaar ci anam bu gën a rafet, bu ñëwee ñu gis ko jariñu, incha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah si yeneen i sujet ak yeneen i reportage. Di remercier sama caméraman bii nii, depuis boobu ba léegi mi ngi ma topp, daal di topp sama ginnaaw rek. Di leen di naan merci beaucoup, ba beneen incha Allah.